Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux. Noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku. Waaye maccu tuñ bi. Nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.
Mbokk yi suivre le tv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Seetaan ngeen combat bi sànq diggante Reug Reug ak Guy gi. Bëre nañu, ngeen gis combat bi ni nga xamante ne noonu la demee. Taxaw nañ lu yàgg, round d'observation bi yàgg ba arbitre bi wax ak ñoom. Reug Reug dem fekk Guy gi, bëre ak moom, Yàlla may ko ndam ci kawam. Ñu koy félicité bu baax a baax, di encouragé tamit ki nga xamante ni moom mooy Guy gi. Booy Guet Ndar a ngi ni ngeen xam ko, borom Ndar mu moom tamit teewe na combat bi fii ci stade bi. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp. Bu ko defee nga décortiquer ma combat bi nga xamante ni moom lañ ci seetaan léegi ak sa programme bi nga xamante ni yaa ngi koy waajal pour mois de mai, muy la nekk le 18, mu war a nekk le 18 mai. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan, mais maa ngi lay ziar baax a baax, mon ami, mon frère.
Waaw, jërëjëf Lamine, kontaan naa trop pour def ay émission. Waaw, nga may war ma nuyu suma sëriñ, suma wasila, sëñ Mountakha Bassirou. Maa ngi koy nuyu baax, di nuyu sëriñ Cheikh Abdou Latif. Xam nga, di nuyu waa Ndar yëpp, di nuyu monsieur le maire Mansour Faye, di nuyu suma leader aussi Cheikh Samba Sène, di nuyu waa Gendar yëpp, di nuyu waa Yaraax. Su ma nekkul Ndar maa Yaraax quoi, wala Caaray. Xam nga, di nuyu aussi suma xarit, suma lépp. Lamine, maa ngi nuyu koo xam ne suma xarit la, suma lépp la, muy Keba Kanté, doomu Keba Kanté. Lamine nit ku baax nga. Këram la ma invité, vraiment jàppale ma, may ma xaalis bu bëre. Mais di gërëm aussi Khadim Ndiaye bu Caaro yi, moom moo ma boole ak moom, téye sama loxo ba si Keba Kanté, mu jàppale ma. Tey nit bu defee baax da koy wax.
Loolu am na solo. Waaw. Yow yàgg ngaa bëre, am nga expérience ci làmb, mën nga bëre. Combat sànq bi, nan nga ma ko jàng?
Waaw, combat bi sànq bi, Lamine, li ma gis mooy maanaam dama gis pour man Reug Reug moo gën a pare, moo gën a pare physiquement, moo gën a pare moralement quoi. Man loolu laa gis. Waaw, loolu laa gis quoi.
Mais dama bëgg nga décortiquer ma combat bi, ni mu ko daane ak erreur ban la Guy gi def.
Voilà, erreur bu Guy gi def mooy Guy gi waru woon bàyyi Reug Reug di ko attaqué. Maanaam nit lu la bett man la. Du dëgg doon moom mooy mag, dafa war a xaar, mais lu la bett man la. Maanaam fi nga Reug Reug attaqué moom seen xaatu woon foofu. Xam dañ dem ba dem round, Reug Reug toog xaar. Ñu at bi ñëw jox avertissement. Moom pour moom loolu mooy continuer. Après Reug Reug changé stratégie. Mais saa ñëw si kawam, loolu bett man la. Loolu mooy erreur bi Guy gi def.
Physiquement nga ne Reug Reug moo gën a pare.
Non, physiquement li ma gis man, Reug Reug moo gën a pare si combat bi quoi.
Ban moment nga gis ni Reug Reug moo gën a.
Sur le non bi su ko rek. Sur le plan Guy champion la nag. Parce que daan na champion bu nekk nga félicité ku daan Sos, daan Bosoka, daan ama neex, ah kooku champion nga. Mais ki nga daan man daan ku nekk. Reug Reug avenir la quoi, champion la.
Reug Reug avenir la, mu daan tey moo nekkoon 16e combat am. 14 victoires, 200 verdict. Reug Reug fan la jëm?
200 verdict mook Pakala wala mook.
Am na 200 verdict.
200 verdict, ok. Non, Reug Reug fi léegi nii mii ku grand. Kenn mëntu ko bañ. Mën na bëre ak ñoom Boy Niang, ñoom Sa Thiès. Sa Thiès mënatul bañ Reug Reug, Boy Niang mëntu ko bañ. Lamb laa lay wax. Ah loolu ay lamb laa loolu force la. Fi laa taxawoon ni moom la Ama Baldé dafa ñor. Noonu laay waxee ni Reug Reug ak ñoom Guy gi ak ma jum Boy Niang ak Sa Thiès mënatul bañ Reug Reug wiir wiir jari ndaar yi dafa ñor xom.
Combat yooyu par force la.
Lamb laa lay wax, dafa ñor xom Reug Reug.
Moo ci gën a ñor?
Mook buy mook Sa Thiès ñor na, mook Boy Niang ñor na. Te combat yu neex la. Lamb laa lay wax, xam nga lamb laa lay wax. Man du ko bañ Reug Reug.
Ñooñu Ñooñu tamit dañoo fere de.
privé. Non, ñooy bokkul ak Guy, mais dama la si yoonu lamb laa la wax. Reug fi mu nekk nii ku daan Guy gi, Boy Niang moom, Boy Niang mënatu la bañ. Wala Guy daan champion, ku daan Ama Baldé, daan Bosoka, daan Sos, daan Siteu. Siteu sax ma nga ni en même temps duggul ko grand carrément quoi. Parce que man estime dafa boo xëyee dafa échec jàllul. Mais damay andi Bosoka ak kii rek ak kii lu mu tuddati, Sos, Ama Baldé. Sa Thiès mënul bañ Reug Reug, Boy Niang mënul bañ Reug Reug. Lamb laa lay wax. Dara nekkul ma si man, dara nekk dëgg samay lamb. Lamb laa lay wax.
Lamb nga may wax, ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax, mais le 22 foog ñu waxtaan ci tuuti tamit. Le 18, ma naan le 22, le 18 mai, lan ngay waajal Ndar?
Waaw, Lamine, jërëjëf. Ñuy waajal lu rëy, mais avant tout damay lancer appel autorité yi nekk Ndar, ku si mel ne monsieur le maire Mansour Faye, mu jàpp si quoi, parce que li may def pour dëkk bi la, pour jeunesse bi la, pour dëkk bi la, te moom mooy maire Ndar. En même temps ma koy féliciter aussi si élection yi ñu jógee quoi, parce que man amoon ñoo àndoon di campagne quoi. Vraiment Yàlla may nu ndam, Yàlla nu jik. Xam nga di nga wax ne dama tàllal loxo, financé ma, boole ma sponsor, jàppale ma. Xam nga may nuyu aussi suma xarit Ousseynou Diop bu TFM, Lamine da si jàpp bu baax, moo yor sama communication. Ak Wémor Dieye da si jàpp bu baax a baax, Xaadar Gueye da si jàpp bu baax a baax. Di gërëmaat encore une fois suma xarit, suma lépp, Xaadim Ndiaye bu Caaroy, suma staff la bokk. Lamine nit ku baax a ngoog Lamine. En même temps yow it Lamine, war naa la féliciter si, war naa la féliciter wala war naa la ndokkee si li nga jógee. Madame, Yàlla la jik nga am si njaboot gu barkeel, parce que yow Sénégal ñëpp lay bëggee. Xam maa ngi toog fii ba heure bi bu ma defee émission ko war ñibbi Ndar, yaa ma koy jaral.
Nga ñibbi ni?
Ndar war a ñibbi suba si fajar, yow yaa ma koy jaral.
Mais kan ak kan nga boole?
Non, instant yi maa ngi demaat sa mbëri quoi, maa ngi demaat sa Mais date bi moom c'est sûr quoi, le 18 mai incha Allah, 18 mai, le 18 mai incha Allah.
Xam nga date bi? Lambi Ndar.
Di wax Assine Ndiaye, Lamine suma xarit la, suma lépp la, suma combat yi bëri moo ko tëgg. Dama koy ñaan, dama koy ñaan, Huile Sador nekkul Ndar, nekkul Ndakaaru rek, da si jàpp boole si waa Ndar. Man Ndar pour l'instant maa fa nekk promoteur, di nuyu ma ko meng président CNG bu Ndar, mais dama jàppale sponsor, dama jàppale. Man lamb dama liggéey lamb Lamine, ah dama bàyyi sama dëkk ñëw Ndar, Dakar bëri ba ñëpp xam ma, Sénégal yëpp di ma bëggee. Moo tax sama dëkk di jàppale sama waa dëkk, béy sama tànk. Moo tax su ma gisee ñuy wax ay ñuy politique naan ay gëm sa bopp yow, man gëwuma leen, parce que nit béy sa bopp tànk, sa bopp laa gëm. Ku mel ne Bougane tey par exemple, doomu Ndar la, ah na ñëw gëmul dëggal boppam Ndar, liggéey, jàppale ñu nekk Ndar. Mais boo bàyyee si fi nga war a jàppale, ñu jàppale ay jàmbur, amul taas. Al axar bu aw laa gën a jógee gën a yey. Du nag Idrissa Seck lu nga may li mu am dafa am baas kees nii, da ngay defar sa dëkk ba pare soog a dem feneen. Boo gisee kii naqari gañal Dakar Ndiaye ba man Lamine Dias ma dem tur Or Cissé dafa liggéey, Khalifa Sall dafa liggéey, dëkkam la. Nii da boo dégg maa gëm sa bopp, da ngay commencé fi nga dëkk Lamine. Yow da nga ñu gëm sa bopp dugg si tey ñu bëri tey ñii waaw bëgg na toog ak yow dafa émission parce que da nga liggéey. Man sa métier nag di nga def bu jaar yoon, nekk xale bu yaru, xam jox ñëpp cër, doo manqué kenn respect. Ah loolu Yàlla dogal, yaa xew. Lamine Ligue TV moo xew, loolu Yàlla dogal.
Yow ci
Dara Yàlla xol lay fay nit, doo ko ñàkk kersa. Maa ngi dem si benn plateau léegi nii rek ñu may manqué de respect.
Ak lu mën a xew daal, rendez-vous bi le 18 la. Kon kontaan nañ ci yow bu baax.
Waaw, ñu ngi si, mais Lamine, ma bala may tàggoor, ma lancé benn message rek di gërëm koo xam ne man ma ñàkk gërëm, muy Malick Thiandoum mu TFM. Nit ku baax ngo, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm aussi Malal Signor Diagne, Lamine Malal bu RFM, maa ngi koy gërëm. Doomu Ndar, mais mi ngi si jàpp bu baax a baax. Ak nu ma demee moom waruma ñëw ñu naan man da nga am sa lamba yóbbu ko DSS bi. Ah loolu naa sul, xam naa ki def loolu. Non, jégal naa la, mais loolu rafetul. Man liggéey ma lu lamba loolu. Di nuyu aussi Balla Gaye 2, Lamine fa laa waroon commencé. Balla Gaye 2, Lamine, maa ngi koy nuyu bu baax Lamine. Di nuyu soxnaam Buri Bacili, nit ku baax. Mu di samay waay, mais moom suma copain la. Dem naa kër mu si oto may ma xaalis bu bëri, maa ngi koy ñaanal li mu nekk bu jóg si. Ku dégg roi des arènes amatul lay perte lamb. Xol bi nice na, tey champion la. Maa ngi encouragé bu baax, di nuyu sa kees, di nuyu Assis Ndiaye, di nga dama jàppale, parce que man am jàmm nañ Cheikh si dara. Moom sama waay nga. Di nuyu waa Ligue TV yëpp ci kaw, di nuyu sa grand mi tudd Beuz, maa ngi non moom Beuz may trop.
Ibrahima la tudd, Ibrahima.
Ah Ibrahima Beuz, mais kontaan naa Lamine ci kaw ca kanam. Di nuyu waa Gendar yëpp nag. Merci beaucoup Lamine.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku bàyyi macc tuñ bi nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff, doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.